Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di fàttali waat, di fàttali sama bopp, di leen dénkaat, dénk sama bopp ci ragal Yàlla fu ñu mën ak jamono ju ne. Ndax ragal Yàlla day mooy bopp yu yëpp, te ñeent yi nit ki bëgg yëpp ci ragal Yàlla la nekk. Ni ko boroom xam-xam bi waxee, wax ne ku bëgg xam-xam na nga ragal Yàlla, ndax ñëw na ci Alxuraan. Ku bëgg a wërsëg na nga ragal Yàlla, ku bëgg a mucc na nga ragal Yàlla, waaye ku bëgg a àjjana na nga ragal Yàlla. Mbokk yi, ragal Yàlla nag du lenn lu dul jëfee ndigalam yi ak bàyyi tereem yi. Ndax xam ngeen ne kat sunu borom subhanahu wa taala daf ñoo yebalal ay yonent ñu toll ci 313. Yonent yooyu nag lenn taxu leen a jug lu dul wan ñu ni sunu borom bëggee ñu jaamoo ko. Ndax xam nga ne kat jaam bi bu bëggee am ngërëmal boromam da koy jaamu ni sunu borom bëggee mu jaamu ko. Yonent ba ca mujj nag mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent boobu nag mbokk yi, sunu borom dafa wàcce ci moom alquraanu karim ngir lépp loo xam ne ay jaamu Yàlla lu ñu war def la, mu jaaree ko ci Jibril mu ñëw jotale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weeru koor, natt asaka, aj Màkka, ak ni ñu war a jëflante suñu biir, ak ki nga war xam ne dafa war a jël soxna nan la ko war a jëlee, ak ñaata soxna lañ la may nga jël ko, ak bu nit ki faatoo alam nuñ ko war a séddalee, ak li nga xam ne ñoo na ci Alxuraan lépp ci ay atte ak ay mbir yoo xam ne sunu borom daf ñu ko wàccee, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko ci Jibril, ngir ñu mën a xam ni sunu borom bëggee ñu jëflante ko suñu digg ak moom, waaye ni sunu borom bëggee ñu jëflante ko suñu diggante ak suñu moroomi nit. Mu am jaamu Yàlla goo xam nag sunu borom dafa woo alayhi salaam ba ci moom, ba fa moom doo ko jox, te mooy julli. Ndax yonent bi kat bi nga xam ne sunu borom jox na ko ndigal woote, mu daal tàmbale woote ba ca Makkatul Mukarram di dëkkam. Mu metti lool, ay mbokkam ak i jegeñaaleem ñoo ko njëkk a weddi. Mu woote lu yàgg, woote bi taxu koo demee noonu, mu daal di génn dem Taayif. Foofee jàppoon na ne bu fa demee bu wootee dana tane Makka gam jóge, waaye foofa it mu mel ni sax daa raw, ngir ndaw ñaak jigéen ña di ko dàq, di ko dóor ba aw daalam dagg sax ñu génne ko dëkk ba. Alayhi salaam daal di jaaxle lool, daal di tiis lool, daal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñaan gu daw yaram. Bañ ca tegee lu yàgg rek la ko sunu borom ràññaanee, woo ko fi moom: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Woo ko fi moom ngir bégloo ko, waaye bi muy dëpp ci la ko jox julli yi nga xam ne moom lañ bëgg a fàttalante, moom lañ bëgg a waxtaanee. Bi mu ko jox nag 50 julli la woon ci cosaan. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dëpp, dajeeg yonent Yàlla Muusa, te lii nettali bii mu ngi ci Sahih Buxaari yi mbokk yi. Yonent Yàlla Muusa ne ko: lan la sa borom jox ngir saw xeet? Mu ne ko julli. Ne ko ñaata la toll? Mu ne ko toll na ci 50. Mu ne ko 50 julli day daa bëri, saw xeet duñ ko attan, damal nga wax sunu borom mu wàññi la ko. Mu demaat, sunu borom wàññil ko julli yi. Mu dellusiwaat, Musaa ne ko ba tey daa bëri, demal mu wàññi la ko. Mu delluwaat, sunu borom wàññiwaat julli yi. Mu ne ko ba tey daa bëri, demal mu wàññi la ko. Ba mu demee ci yoonu mujj ba, sunu borom ne ko def naa ko juróomi julli, waaye ndegam man sunu borom subhanahu wa taala sama dogal du deñ mukk, ku julleeti juróomi julli am nga yoolab ku julli 50 julli. Bi mu ñëwee nag indil ko xeetam. Kon gis ngeen ne julli kat wuute na ak yeneen jaamu Yàlla yi, ngir ne moom sunu borom dafa woo yonent ba fa moom da ko jox. Loolu it tax na mu wute yeneen jaamu Yàlla yëpp, ngir mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne mooy bi gën a tedd ci jaamu Yàlla ngi def yëpp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne diine jiikat diine lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk. Ponk bi njëkk mooy pas-pas, mooy gëm ne amul benn buur bu yooyoo jaamu te jaamu ko di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor ku dul sunu borom subhanahu wa taala.
Waaye nga gëm ne Muhammadu rasulullahi ndawal Yàlla la. Waaye ñaareelu ponk ba mooy taxawal julli. Mbokk yi, julli kon farata la ci diine lislaam. Farata nag wala ponk boo ko déggee mooy loo xam ne mënta ñàkk ca mbir ma. Julli kat kon mënta ñàkk ci jullit bi, ngir alayhi salaam jàngaloon nañu ne liy wutale jullit bi ak kidul jullit mooy julli. Waaye mu wax ñu it ne ëllëg yowmal xiyaam li sunu borom di njëkk a soxlawoo, li sunu borom di njëkk a xool ci jëfi nit ki mooy julli. Bu julli ya baaxee la ca gannaaw, même bu bëree ay njumte ak i faqasalu sax, sunu borom mën naa xool ci julli yu baax yooyu daal di ko koy jéggal. Waaye bu julli yu baaxul mbokk yi, jëfee ca des yëpp suñu borom du ci am soxla, danaa ko dama nga taxawee nii. Loo xam ne nag lislaam da caa teg ay daan yu metti, wax ne ku ko weddi génn nga ci diine ji, waaye ku ko gëm it te nanguwoo koo def kooko it dañu lay rey. Te xam ngeen ne lislaam dafa ñëw ngir sàmmal nit ki yaramam, ngir sàmmal nit ki jëmmam, moo xam physique am, moo xam honneur am. Nga xam ne sax rey nit bokk na ci yi lislaam gën a bañ, waaye jëw ak rambaaj ak jaxase nit ak fenal nit ak waxal nit ku lu ñaaw muy ci honneur am bokk na ci li nga xam ne lislaam la gën a bañ. Kon lislaam saa bu nee mbir sàngam kat ku ko defut rey lañu war a teg sa kaw, wala ku ko wedd dañ laa war rey, loolu day wane jëf jooju am na fu mu toll. Julli googu nag mbokk yi, sunu borom daf ko waral ci bépp mukallaf bu am xel. Mukallaf nag buñ ko doon leeral ci jamono yi ñu toll, dañuy wax ne rek mooy ku mën a voter. Noonu déggin wo oyof la te leer te jege lool. Waaye teewul nag charia moom teg na ay nattukaayam, waaye ne ki mu jàppee mukallaf mooy ki nga xam ne yaramam tàmbal na am ay soppiku jëm ci mu am karaw naq, wala bu dee jigéen mu tàmbalee gis mbaax muy règle, kooku kat lislaam da koy jàppee mukallaf, kooko la julli war, waaye mu boole ci am xel. Ndax ki nga xam ne amutam xel wala wérut, kooku moom lislaam wàccee na ko julli. Waaye keneen ki nga xam ne wàccee na ko mooy ni ma ko waxee, ki nga xam ne dafa gis mbaax, dafa gis règle la muy jigéen, ak ki nga xam ne dafa faatu, ndax ki faatu moom dara waratu ko, ak gone gi nga xam ne eggagul ci mala mukallaf. Kon ñii rek la julli wàcc. Waaye ñun ñii mbokk yi, julli da lay war, te war gi nag ci jamono jëpp lay doon, moo xam guerre daam, moo xam taw daam, wala ngelaw, wala mbas, wala ñu ne ci bànneex, wala ñu ne ci naqar, waxtu wépp mbokk yi julli day war. Ndax xam nga ne wuute na ak yeneen jaamu Yàlla yi, lu mel ni koor, Ramadan wala weeru koor ba weeru koor lay war, lay ñëw mu doon benn yoon ci at mi. Lu mel ni natt asaka benn yoon la ñëw ci at mi, mooy bu fekkee da ngay bay, bu fekkee sa bay ñor na, saa bu ñoree rek, waaye bu fekkee sa alal lañ ko natt, dañuy wax ne at bu jot rek ca nga ko war a génnee, bu fekkee sa alal mëte na ko. Kon am na condition mu ci teg. Waaye aj màkk yi tamit li muy nekk ponk ci lislaam yëpp, li muy tedd tedd yëpp, benn yoon la la war ci sa dund, boo ko defee wàcc na la. Te it ngir nga def ko faw condition daje, mooy faw nga mën ko. Kon gis ngeen ne jaamu Yàlla yëpp mbokk yi dafa am ay période, am ñu war ak ñu wàcc, ba mu des julli. Julli moom jamono jëpp mbokk yi dañuy julli te du wàcc kenn. Moo la sax lislaam jàngale na la ñuy jullee ci jamonoy guerre. Ku ne xam na ne kat guerre, bal yi tàkk, fete yi di jóg, nit ñi di faatu, nit ki war naa te leneen, waaye déedéet, lislaam dana la julli kat du teemu da nga ko war a def, da lay war. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu salaatul xawf, mooy julli ragal, nga xam ne bu ñu nekkee ci digg guerre bi sax du tee julli dañ ko war def. Waaye mbokk yi, bu ñu feebaree ba nga xam ne lépp sax mënatuñu def dara, lépp suñu lal lañ koy defee, fa la ñu lekk gi fekk, fa la ñu naan gi fekk, waaye suñu soxla yëpp ci kaw lal bi lañ koy defee, du tee mbokk yi julli danañ wàcc. Moo tax sax Cheikhul Xadim ci téere bu am solo boo xam ne da ko woy mu tudd Jawhar Nafis, nga xam da caa woy téere boobu Imam Axdari bindoon, am na ponk boo xam ne ci lu mu jëm ci jàngale ki feebar na lay jullee. Nga xam ne boo demee ba tëdd képp nga mën sax du tee dañ naa la jullil na nga mënee. Kon mbokk yi, julli du wàcc kenn. Julli daal mbokk yi ci dundu jullit bi dafa mel ne lekk ak naan, ndax lekk ak naan kat ak lu mën a xew nit ki moom dana ko def, moo xam guerre da am, moo xam tawat daa am, moo xam jamono ju neex la wala jamono ju naqari, ak lu mën a xew moom doo dégg mukk ñu ne ah jamono ji da daa naqari nañ bañ a togg, Wala nañ bañ a lekk, déedéet, foofu dañ togg, foofu dañ lekk. Julli nag noonu la mel ci jullit bi, ci dundu doomu aadama gi, ci dundu jullit bi. Moo tax alayhi salaam sax gis ngeen ne bi mu feebaree ci feebaram gi nga xam ne moo ko yóbbu, teew koo génn ci jumaa ji di julli, te ba muy génn kat dañ koo jàppoo ngir tawat ju metti, waaye teewut génn ngir julli. Te bu fekkoon am na kenn koo xam ne julli dana ko wàcc, kon moom la doon. Waaye bu fekkoon nit ki boo feebaree julli dana la wàcc, kon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebaree feebar bi nga xam ne moo ko yóbbu, kon mbokk yi julli wàcc ko. Moo tax sunu borom sax subhanahu wa taala léeg-léeg buy wax jullit bi kan la, dafa wax ne mooy ki nga xam ne kat gannaaw bu mu gëmee xaybu dafay taxawal julli juróom. Allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquun. De waaye ne ki gëm kat mooy ki nga xam ne dafay taxawal julli. Waaye sax léeg-léeg muy menacé de waaye ne ñi nga xam ne ñëw nañ te duñ taxawal julli kat, ñooñu kat xalsa nañoo alku, xalsa nañoo bokk ci ña nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam dañuy perte. Yàlla na ci Yàlla musal. Mbokk yi, julli googu nag lu bëri njëriñ la, ndax wax naa ne moo gën a màgg, moo gën a tedd ci jaamu Yàlla yépp. Moo tax kon ay njëriñam faw dana bëri. Njëriñ la ci njëkk nag mbokk yi mooy ki nga xam dafay julli mu ngi janoo ak boromam subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu bu ñu taxawatee di julli, bu ñu bëggee tufli sax bu ñu ko def ci penku bi wala ci ndajoor, ndax ñu ngi janoo ak suñu borom subhanahu wa taala, nañu ko def suñu càmmoñ wala suñu suuf tànk. Loolu day wane rek te ki nga xam ne moo ngi kàbba di julli day janoo ak boromam ba boromam jege ko jegeen woo xam ne mosu ko jege noonu sax. Waaye ki nga xam ne day julli mbokk yi, ci julli gi dafa am jaamu Yàlla yu bëri yoo xam ne dafa daje julli gi. Ndax ki nga xam ne dafay julli mu ngi tudd Yàlla, ndax jàng alxuraan dana ko def ci julli gi, te jàng alxuraan mooy tudd Yàlla gi gën a màgg. Waaye ki nga xam dafay julli mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ca tayaam gu mujj lam koy mujjee mooy allahuma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallayta ala Ibrahim, ba julli ga mët muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kiy julli mbokk yi mu ngi sàbbaal boromam ci rukoo yi ak ci sujjóot yi, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal azim. Waaye ba tey ki julli mbokk yi mu ngi seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu buur Yàlla, ndax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu dana ko wax ci taay gi. Waaye mbokk julli it dafay defar jikko nit ki, génne ci moom lépp luy ay ñaaw téef, génne ci moom lépp luy ay jikko ju bon, ni ko alquranul karim waxee, wax ne inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Moo tax am na nettali bu ñu ci nettali wax ne dafa am waa joo xam ne doon bëgg soxna si jàmbur, dem ba àgg ca sax dem di wax soxna sax. Bi mu demee soxna si ne ko man kat dama am borom kër, waaja wéyal rek di wax. Soxna si bi mu demee ca borom kër ne ko man kat am na góor goo xam ne dafa doon wax ak man. Borom kër ga ne ko woo ko mu ñëw. Bi mu ñëwee borom kër ga ne ko julli 40 fan, soo jullee loo boo noppee ci julli ga ci 40 fan yi loo bëgg nga def ko. Bi waa jullee 40 fan ba 40 fan yi mët, ñu ne ko yow kat 40 fan yi mët na. Mu ne man day talatuma loola. Kon kooka ca cosaan amoon na jikko ju bon, mooy xemmem ak dem di wax ak soxna jàmbur. Waaye julli moo defar jikko mbokk yi ba mu dellusiwaat ci ak njub ak ci yoon. Waaye julli mbokk yi dafay setal ci nit ki bàkkaar ba mu set wicc, te loolu alayhi salaam moo ñu ko jàngal. Ndax dafa toog bis ak saxaaba yi, mooy ndax kenn ci yéen bu amoon ci buntu këram ak dex, bis bu set mu sangu ca juróomi yoon, ndax kooku dana taqati? Ñu ne ko déedéet, kooku de dara taq dootu nekk fi moom. Mu ne jullikat noonu lay def nit ki, day setal ay bàkkaaram ba mu set wicc. Te xadis bi mu ngi ci Sahih Buxaari. Waaye mbokk yi, jullikat day waral dalu xol ak dalu xel. Ndax xam nga ne kat àdduna dafa baaxoo rëngi-rëngi, dafa baaxoo coono, àdduna dafa baaxoo jagadi. Moo tax mag ma daan wax ne àdduna day jagut. Moo tax képp ku ko bëgg a jagal yow da nga sonn. Waaye nit ki nga xam ne day julli, kooko ak lu mën a xew day am dalu xel ak dalu ruu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax Bilaal ibnu Rabaax na ko Bilaal gaawal nga woote julli, mooy nga noddu ngir ñu julli, ngir xol yi mën a dal. Waaye mbokk yi, julli ni ko alxuraan waxee dafay waral ci nit ki mbégte aku dal, mooy tumaanina, waaye ak sakina.
Qad aflaha al muminuun allazina hum fi salatihim xaashi'un. Ñi nga xam ne dañuy julli day ñooñu mbég ñeel na leen, waaye ñi nga xam ne dañuy julli te julli ga ñu cay toroxlu ak di ko def ak ragal Yàlla gu mat sëkk. Waaye mbokk yi, julli nattukaay la ci ki nga xam ne bëgg naa xam ba xam ruuwam ak xolam mu ngi dund wala dundut. Ndax ki nga xam ne dafa amee julli gu mu war a julli wala waxtu wi ñu nodd ko mu war a julli, te mu mën a niig niigal ba waxtu wa jàll te amul dara njàqare, amul dara tiis, kooku day war naa tiit ci boppam. Waaye ki nga xam ne saa bu julli jotee fi léegi julliwoo doo am dal, doo am xel mu teey, kooku war nga xam ne ba tey sa xol mu ngi dund. Kon julli nattukaay la ngir xam ba xam sa ruu mu ngi dund wala dundut. Waaye mbokk yi, mag ñi nga xam ne it ñoo fi newoon, ku mel ne Cheikhul Khadim, noonu la fonke woon julli lool, ba nga xam ne saa bu ñu noddaan daan tal leneen lu dul jooxe waxtu wa, nga xam ne ca tàmbali waxtu wa sax la koy jooxe. Waaye waxtu wu jot daraan sol yére yu yees, waaye sotte ko gëtt ga gën a neex ngir xam ne day janoog boromam subhanahu wa taala. Moo tax sax ak lu mën a xew ci ay jafe-jafe wala mbégte da daan taxawal julli yi. Ndax gis ngeen ko kat ci nattoom bi, fu mu ca mën a toll, état bu mu ca mën a ne, daan taxawal julli yi. Ba mu tàmbalee ca bureau ba ca Ndar, la mu njëkk a def mooy julli ñaar ràkk. Waaye bi ñu koy ne Ndakaaru ci néegu tar wu metti woowu, lëndëm woowu, nga xam ne moo waxal boppam ne saa bu ma ko fàttalikoo damay bëgg a jël ay ngànnaay ngir xeex. Waaye néeg boobu ba mu ca duggee, lu mu njëkk a def, mbokk yi, julli la njëkk a def. Waaye bi muy dem ci géej gi ci tukki bi, mbokk yi, waxtu wi fekk ko ci bato bi ak la ca xew lépp xew ci, dafa sànni der gi ci géej gi ngir joxe waxtu wi. Loolu nag bi mu koy def dafa wax ne du kéemtaan, déedéet, te it dara wóoru ko woon ne dana taxaw, ngir ne moom kat dafa xam ne rek lii sunu borom daf ko farataal ci moom, mu bëgg a joxe waxtu woowoo, bëgg a def li nga xam ne sunu borom farataal na ko ci moom. Waaye tamit mu doyloo boppam, doyloo boromam, xam ne sunu borom subhanahu wa taala kat moom mi ko bind moo bind géej gii, te sunu borom wax na ne képp ku ma doyloo man Yàlla ma doyloo sëkk. Mu sànni der wa ca géej gi, sunu borom ci ak kéemtaanam daal di fexe ba sëriñ bi taxaw ci géej gi. Te loolu ku ne xam na ne ci cosaan mënta nekk, kon xar baax la, waaye day wane kéemtaan ak ni nga xam ne noonu la fonk woon julli rek. Waaye dem na ba egg ci di ñaan boromam subhanahu wa taala dëkkam bii Tuubaa nga xam ne mooy dëkk bi mu gën a fonk mook Daaru Salaam, muy ñaan sunu borom ñu fi saxal julli juróom jamono ju ne ak lu mën a xew. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa daban yaa hakim. Yow sunu borom na nga def sama dëkk bii day julli mbooloo, mooy julli juróom rek ñu ko fiy saxal waxtu wu jot. Moo tax sax mbokk yi, Cheikh Mahamadul Muntaxa bi mbas mi ñëwee ba ñu tëj jumaa yi mu metti woon lool, te ña ko tëj mën nañ leen wutal ay ngànt ak lay, waaye teewut ñaan gi nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko daa nangu ci moom, mooy lu tëj jumaa yi mukk, ndax jamono ju ne dañoo war taxawal julli juróom di ko julli ci dëkk bi. Loolu day wane rek li nga xam ne sëriñ bi julli jaraloon na ko ak li nga xam ne sëriñ bi boromam jaraloon na ko. Waaye mbokk yi, mag ñu baax ñëpp noonu lañ mayoon ci julli, fonkoon ko lool, doon ko wagar, bu jotaan daan ñu woon tal leneen lu def ko rek ngir mu mën leen a wàcc. Moo tax am na ku mës a ñëw ci Cheikh Mamadou Fadal ne ko man ne Mbàkke fa nga bàyyoon te daara ja ba tey maa nga fa, te it fi mu ne xam-xam fànn xam-xam yu bari peeg naa ko. Cheikh Mamadou Fadal ne ko lan nga gën a peeg? Mu ne ko fiq. Mu ne ko julli nag laa ja gën a peegati moom, ndax suruudi charte yi nga xam ne moo tax julli mat sëkk mat yëpp xam naa ko, waaye xam naa ay farata julli, xam naa sunna yi, xam naa ngëneel yi, waaye julli bu yàqoo it mën naa nab nabi ba mën naa ko defar, ndax xam naa na la ñuy fan la ñuy sujjootee ba'da salaam ak fan la ñuy sujjootee xabla salaam. Cheikh Mamadou Fadal ca xekam gu bëri ga, ca dégg diine ga ak ca dégg ga ak ca mën a jàngale ga, mu ne ko xam julli day ak dégg julli, jullee ko gën. Moo tax ak lu mën a xew julli bi dafa war a julli, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne li dox diggante jullit bi ak ki dul jullit mooy julli. Mu ne jullit bi kat bu taxawalee julli, julli kat ponk la boo xam ne boo ko taxawalee taxawal nga diine, waaye boo ko mabbee mbokk yi mabb nga diine. Te liy waxi alayhi salaam la.
Te du wax ci teeg bakkanam mukk. Moo tax mës nañu ko laaj na ko: yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jën jëf mooy jëf ji nga xam ne moom moo gën a màgg, moom la suñu borom gën a bëgg? Mu ne julli ca waxtoom mooy jëf ji nga xam ne moom la suñu borom gën a bëgg. Gannaaw ko teg na ci yeneen, waaye lam jiital mooy julli ci waxtu wa. Moo tax mbokk yi, julli day lu ëpp a sàgganee la, lu ëpp a woyofal la, ngir képp ku koy woyofal day yaa ngi woyofal loo xam ne ëllëg mën na laa jural mbugalum sunu borom, ëllëg mën na laa jural perte gu rëy. Waaye tamit ñu bàyyi xel seytaane, ndax seytaane moom kat lépp lu muy def day fexe ngir jaamu Yàlla yi kat mu fexe dox sa digg ak moom. Ndax sunu moom dafa ñoo xam ne seytaane kat seen noonu la, na ngeen ko jàppe noonu. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwan. Seytaane nii kat seen noonu la, kon na ngeen ko jàppee ab noonu. Seytaane moom nag mbokk yi am na ñeenti arme yoo xam ne saa bu julli jotee wala jaamu Yàlla yëpp sax, waaye comme ci julli la ñuy wax moo tax ñu jël ko ci julli. Saa bu waxtu julli jotee dana jël armam yooyu ngir attaqué la. Yow nag arme yooyu boo ko xamut mën ngaa dugg ci ndëgg sërëx yooyu mooy dugal, te ëllëg da nga ko laaj sa borom, ëllëg mën na laa jural mbugal bu rëy rëy rëy. Lan mooy arme bu njëkk bi nga xam ne seytaan dana ko utiliser? Mooy bu ñu noddee ba waxtu jot nga war a jug julli, mu tàmbali di leen niig niigloo, ngay xaar ak a defi yëf loolu nga dugg ca di niig niigal di niig niigal ba waxtu wa jàll, nga xam ne kon moom réussir na mission, fexe na ba julli woo. Te xam ngeen ne kat waxuma bàyyi julli, waaye ñàkk a julli ci waxtu wa mbokk yi bakkaar bu rëy rëy la. Moo tax am na boroom xam-xam mag bu tudd imaamu Zahabi, bim dafa bind ab téere tuddee ko alkabaayir, di ci wax bakkaar yi nga xam ne mooy yi gën a mag, bakkaar yi gën a mag. Ñu fàttali ko nag bu ñu nee bakkaar yi gën a mag firiwu ne dafa am bakkaar yu ndaw, waaye dañoo bëgg a wane bakkaar yi ni ñu rëyantee. Moo tax ñu wax ne yii mooy bakkaar yu mag yi, yii mooy bakkaar yu ndaw yi. Ndax xam nga ne kat ki gis ñaari ñay am ñay moo xam ne dafa ëpp ma ci des, mun na ñay bu ndaw baa ngi ne, ñay bu mag baa ngi ne, firiwul na ñay bi muy wax ñay bu ndaw bi daa ndaw, ndax ku ne xam na ne ñay baaxowu ndaw, waaye li mu bëgg wax rek mooy ñay bële mu ëpp yi. Kon bu ñu nee bakkaar yu mag yi ak bakkaar yu ndaw yi, lañ bëgg a wax rek mooy bakkaar yii ñu tuddee bakkaar yu mag yi ñoo gën a rëy bakkaar yi, waaye firiwul ne bakkaar yu ndaw daa am, ndax lépp loo xam ne mën naa waral mbugalum suñu borom loolu mbokk du ndaw. Seytaan nag bu fexee ba nga bañ a julli, nga góorgóorlu ba taxawal julli, mu indi ñaareelu armam. Ñaareelu armam mooy lan? Mooy fexe ba doo ko jox àq ga ca war, mooy nga taf-tafee julli gi. Mooy li xew suñu jamono ji, nga xam ne waxtu julli lay jot, looy dégg nit ki di ko wax xaaral ma këpp këppal mbokk yi, loo xam ne suñu borom dala ko digal mbokk yi, loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ca soññee, nga war a janoog suñu borom, war a jël sa temps ci li ngay def, war koo jox àqam, nga ne xaaral ma këpp këppal, xaaral ma def ko vite fait. Kooku kon lu muy firi mooy seytaane kat ñaareelu armam moom fexe na ba noonu ko ca, mooy fexe na ba julli gi jox ko àqam. Waaye bu fexe ba nga jox àq gi war ci julli nga jox ko àqam, muy ni ñetteelu armam. Ñetteelu armam mooy lan? Mooy fexe ba nga ngistal ci. Te lépp lu muy def lu mu ci jublu mooy fexe ba yàq jëf ji rek, wala ba yiw wi nga xam ne suñu moom digg na ko ci doo ko am, mooy fexe ba ngistal loola. Mooy lan? Nga jug di julli, ngir ñu ne ah moom da day julli, moom de xool ko chet ak ragal Yàlla, moom de waxtu bu mu jotee day julli. Te loola bu fekkee moom nga ci jublu, sunu borom da cay génne ay loxoom ba mu set wicc. Ëllëg boo ñëwee fi moom di ko laaj fay, lu mu lay wax? Da ngaa bëggoon nit ñi ne yaa ngi julli, am nga ko ca, jeex na, aw ma ak fay gu ma lay fay. Waaye mbokk yi, bu fexee ba ngistaloo ca, muy indi armam bu mujj, mooy fexe ba nga bew, ba nga naw sa bopp, nga yëg ne que yow kat jàmbaar nga. Am na ñoo xam ne julliwuñ, am ñoo xam ne ñu ngi toog sa wet julliwuñ, yow nga ju julli, kon yow jàmbaar nga, moo yëg nga sa bopp. Te saa boo yëgee sa bopp, suñu bopp day génne ay loxo moom set wicc ci jëf jooju. Moo tax mbokk yi, seytaane mi kat mën naa bàyyi xel bu baax ak armam yi nga xam ne da ko utiliser ngir sànq say jëf wala ngir yiw ba nga xam ne sunu borom digg na ko ci ñu bañ koo am. Mbokk yi, moo tax li ñuy jeexalee mooy ñu xam ne kat julli lu mënta ñàkk la ci jullit bi. Moo tax kon war nañ koo fexee tàmmal ko suñuy cër, ndax Sëriñ Tuubaa daf doon wax ne képp koo xam ne bi nga nekkee ndaw tàmmal nga sa bopp lu baax, gaawee nga jëm ci aw yiw, boo màggee da nga noppalu, boo màggee rek doodoo sonn, ngir say cër dafay laago, dafay làggi ci jaamu Yàlla yi. Kon Yàlla nañ suñu boom def ñu bokk ci jullikat yi.
Waaye ñu bokk jullikat yi nga xam ne seen borom day nangu seen jëf, waaye bu ko nangoo mu làqal ñu ko fu yàqalul egg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaxfirullaha lii wa lakum wa li jamii al muslimin.